Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di siyaar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu ñëw rek kon ci tabia yi, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Di wax, gis naa ñu may wax ne am na ñuy posé waat question ci wàllu tul gi. Donc loolu wax naa sànq ne dinañ leen dugalal numéro bi, incha Allah, ngir ñi nga xam ne ñoo ngi yittewoo ci tul gi. Deuxième question bi ñu ma ciy posé, ndax seer na seerut. Donc loolu moom, xëy na li ma wax léegi rek, xam-xam moom bu fekkee bu wér la, lu ko waaye jënd rek jar na ko. Waaye nag bu ma waxee loolu tekkiwul ne dafa seer, déedéet, ndax fi ma ko jàngee dafa sori, te ki ma ko jàngal xëy na dafa ma tegoon ay conditions. Conditions yooyu daf ci bokk, am na somme bu mu ma wax ne sañu ma ko dépensé ci li ma ciy laaj, te somme boobu nag taxut mu bëri, yaakaar naa nit bu nekk mën na ko am. Conditions yi mu ma tegaloon, malgré man pour ma am ko xëy na fay naa ci xaalis bu baree bari ci moom, jaabante naa lu bari foofu tamit, mais conditions yi ma tegaloon ci tul gi mooy bu ma ci dépensé lu bari daal, maanaam ki ma koy defarloo bu ma ko laaj xaalis bu bari. Loolu nag maa ngi koy respecté ba léegi, incha Allah, ndax loolu dafa bokk ci sarti xam-xam yi nga xam ne dafa jóge ci mag ñi. Loolu mooy li wér te wóor. Bu ko defee buñ ñëwee ci, dinañ leen dugalaale numéro bi. Bu ko defee buñ ñëwee ci tabian yi, incha Allahu taala, dañuy tàmbalee ci Maam Jaara Soare. Subhanallah, moom Maam Jaara Soare, tabian bi moom dafa nekk rek ma yu, maanaam ndox la, étoile bi nag nekk mustari. Moom boo xoolee tur bi 81 boo ci boolewul sant. Bu ko defee moom Maam Jaara tabian bi ndox la, étoile bi nekk mustari. Léegi nag li ci am solo mooy mu xam ne saraxam yi pomme vert la wala suukar moo ci baax, wala soow, yi yëpp daal baax na ci mu di ko saraxe, dina ko jariñ lu bari. Bu bisu alxames tamit bu génn ci sarax yi moom moo gën ci moom, moo gën a baax, donte yeneen bis yi baax na, waaye bisu alxames moo gën a baax. Bu ko defee étoile am bi dimanche bu nekk, bu ànd ak dogal Yàlla mi dara tawut, midi benn yoon boobu lay génn. Altine 9h, bu demee day dellu si 16h. Mardi bu nekk mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Mercredi 10h lay génn, bu demee day dellu si 17h. Jeudi bu nekk 7h lay génn, bu demee dafay dellu si 14h. Vendredi bu nekk 11h lay génn, bu demee dafay dellu si 18h. Samedi bu nekk day génn 8h, bu demee dafay dellu si 3h, incha Allah. Xam naa Omar nee nañ ma day joxe tur yu bari, waaye buñ ko jëlalee ñaari tur rek xëy na dina baax. Bu ko defee ñu jëlal ñeneen ñi yeneen. Bu ko defee ñu teg ci kon jëlal ko Yaasin Ñang. Ñang noonu la, yaakaar naa Yaasin Ñang la laajte waale moom Omar. Bu ko defee Yaasin Ñang moom tabixam dafa nekk naar yu safara la, étoile bi nag nekk mariix, nekk moom septième dane sixième position ñi seen tabixa doon safara. Bu ko defee nag moom mbiskit, sondel, mburu moo gën a, ñett yooyu moo gën a baax ci saraxam. Waaye nag ñett yooyu bi ci gën a baax moom mooy mburu mi, incha Allah. Bu ko defee nag dimanche bu nekk étoile am bi day génn, dimanche bu nekk étoile am bi day génn bu soobee Yàlla 1 heure. Lundi bu nekk day génn, lundi bu nekk moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Mardi nag 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi boobu nag buñ ci taxawee dafa bokk ci bis yi nga xam ne dafa xaw doy waar. Tey rek am na ku ma koy fàttali, dama wax naan ma xaw ma ndax bàyyi nga ci xelam déet. Boo seetloo kilifa yu baree bari, bisu talaata bi la ñuy génn, fekk am ku wàccoon liggéey tey mu may wax lu mel noonu. Talaata dañ nag étoile bi mu amee dafa xaw lëndëm, te it maanaam miin nañ ci ne balaa yu baree bari ci loolu moom Yàlla daf ko ci wàcce. Waaye nag àllarba bu nekk étoile bi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Jeudi bu nekk day génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Vendredi bu nekk day génn incha Allah 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn. Samedi bu nekk day génn 9 heures, bu demee day dellu 16 heures. Bu ko defee lu may wax waxtu wu nekk rek, suñ ne day génn, étoile bi day génn 8 heures, ne une heure de temps la fiy def, une heure de temps yooyu Mën na ko bañ a mot. Maanaam, c'est-à-dire mën na nekk, xam nga jant bi souvent bëccëg gi day ëpp, loolu xam ngeen ko. Maanaam léeg-léeg bëccëg gi day gudd, léeg-léeg guddi gi moom mooy ëpp tamit aussi. Loolu moo tax souvent bëccëg gi wàññeeku, étoile bi tamit temps bi mu fiy def wàññeeku, guddi gi tamit noonu la. Waaye lu mën a xew rek daal, moo ngoog, da ngay natt rek une heure de temps bi moo lay gën a noppal. Bu ko defee boo ko doon dàkk doo perte. Kon yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Xam naa ñu yem ci ñaar yooyu rek. Man daa mel damaa xaw a, xaw ma sonn laa ko mën a tudde, xaw ma mongoog daal. Yàlla na Yàlla def jàmm. Sëñ Tuubaa.